Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
ملكت برب المخ جل الموج واليمين بمدح الذي أنسى.
Bismillah, aouzu billah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Barkeb borom Tuba, barkeb Tuba ak borom. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq. Tey ñaan Cheikh Mamadou Muntaqa moom Serigne Bachiru, saa borom Yàlla yàggal ko fi sunu kanam. Noonu la ñuy ñaanalee xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Amdi moom sëñ Modou Menda, saa borom Yàlla yàggal ko fi sunu kanam. Di leen nuyu, di leen ziyaare fi ñu leen baaxoo di nuyoo ci seen émission bi di Bamba Fépp ci fii ci Kifne TV. Saa tey nag ñu dalal fi kenn koo xamante ni doot ñu ko présenté ci àdduna, ndax ñëpp ñoo ngi koy bàyyi xel, muy Serigne Pape Mbaye Xasaayit. Serigne Pape Mbaye, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama sàmm xasida, maa ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di ziare waa Kifne TV yëpp nga xamante ni ñoom ay waay lañ.
Ndeysaan.
Waaw kay, ñu ziar bu baax a baax.
Ok, jërëjëf Pape Mbaye ci nuyoo bu am solo bi ci personnel Kifne TV. Mu mel nii kenn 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 ku ci nekk itte woon nga jàkkaarloog Pape Mbaye, ndax ay jamono dalaloon nañ fi la, waaye teewut nit ñi dina laajaat Pape Mbaye sa diggante xasaayit. Pape Mbaye, ana lan moo ko dugal ci njàngum xasaayit? Pape Mbaye, ñiy jàkkaarloog moom buñ bëggoon xam kan mooy Pape Mbaye, ana lan nga leen di wax?
Waaw Massamba, xasida moom tànneefu sëriñ bi. Maanaam danoo bokk foo xamante ni xasida rek lañ bëgg. Moom la ñuy bëgge, moom la ñuy safoo. Biñ fa bokkee nam na bi ci xasida yi. Ñu doon jànkatu xasaayit moom, sëriñ bi moo koy tànnal boppam.
Wallaay ndeysaan.
Yaakaar naa ne ndimbal googu daal lañ ci am.
Ndeysaan.
Waaye ñu nit yaafu suñ ci benn yoon.
Dëgg la.
Saa su ne ñu ciy góorgóorlu. Di fexe mën luñ mënul woon. Di fexe dem fu nu demul woon ci xasida yi. Waaw, looloo tax tamit nit ñi moom daanaka kenn moomu leen.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mbir mi noo ko jàppee rek falan lay yemale.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ bi moom li muy wax, sama tey ju ne gàccal na sama démb.
Wallaay.
Moom moo ci ne.
Ndeysaan.
Waaw, ku ci nekk daal da nga koy dañ ciy góorgóorlu rek. Waaw, saa su ne foo dem rek ñu xam ne yow mii tëddoo di nelaw.
Wallaay. Déedéet.
Waaw kay.
Wallaay ndeysaan, da nga ci ne ñu xam ni tëddoo di nelaw, te sëriñ bi am na fulla, fu ko waay toll mu toll la foofee. Pape Mbaye, kàddu yi am na solo. Jàmbaar amul, ku ñu dimbalee rek am, te muy waxi Cheikh Abdou Khadir Mbacké imaamuna. Pape Mbaye, saxaar bu jibee gaar te daal di korne, ànd lan ngay bégalee soppe yi nga xamante ni ñoo ngi teewlu Pape Mbaye?
Latan maana may maa xad yu rawixuni balik fi yàlla kula ma asaaxu yàllaaw. Latan maana may maa xad yu rawixuni axsaaxu yàllaaw.
Ndeysaan.
وناجني وجميع المسلمين معا.
Ndeysaan.
وناج والدتي آمين يا الله.
Ndeysaan.
واغفر لنا ولا واذكر معايبنا وتبنا وبها في الأول يا الله.
Ndeysaan.
أنا أتجاوز ويانا الأمان فمن لنا سواك وعن تلبار يا الله. في بلغ ما خبر كل وسرا ومن كروب وخوف في النجي الله.
Ndeysaan.
لا تعتبر بما ليست بخادرة.
Ndeysaan.
ولا تخائب رجاء آفيك يا الله.
Cey.
Wa asqina maaha min ma'i kawsari man اخترته من جميع الخلق يا الله.
Ndeysaan.
من كان يرشد سا خي ويخلق سا كفر وينصر من يخشاك يا الله. محمد المسكين الأخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الأسر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله.
Ndeysaan.
عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله.
Ndeysaan, ndeysaan. Pape Mbaye, njàngin wi am na solo bàgg ci loolu. Xasaayit googu ñuy wax si ndiidi, di xasida gu mucc ayib, di xasida goo xëy te ni borom Tuubaa ba mu koy bind moo ngi tolloon ci 16 at. Nga xam ne borom Tuubaa, ni nga ko waxee, jàmbaar amul kuñ dimbale am, te mooy tànnal boppam ñu koy jàngal xasaayit. Gannaaw ba mu la tànnee ci tànneef googu, Pape Mbaye, ana lan moo la dugal ci njàngum xasaayit ba tey si tey kenn ku ci nekk ku ne Pape Mbaye teg ci xasaayit? Kan nga ciy roy ci ndax daaj bi ute naag daaj yama daan dégg ci yow? Pape Mbaye, daa mel da ngaa mel ni ku doy waar. Ana lan moo la dugal ci njàngum xasaayit?
Waaw, njàngum xasida bi, comme ni nga ko waxee rek, dañoo am bëgg. Am ci bëgg loolu yëg ko. Sëriñ bi booleel ñu ci.
Ndeysaan.
Rawatina nag ñu gis jëmm joo xam te ni dañoo neexoon lool bi ñuy nekk tout tànk.
Ndeysaan.
Nga laaj Cheikh Diop Mbaye.
Ndeysaan.
Waaw. Bëggoon ko lool, doon ko roy. Di ko roy ba daanaka bu ñu ñëwee fu ñu mënti ñëwit, buñ fa nee daanaka doo ko fa mën a Doo ko fa mën a ràññee.
ràññee. Ndeysaan.
Loolu moom jàpp naa ne yéen ñi ñu miin sax miin ngeen ko.
Wér na loolu moom, am nañ ci firnde gu yaatu loo xëy te sa digganteeg Alaaji Cheikh Diop Mbaye, di ko ñaanal moom it sa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam, ndax jànkatu xasaayid la gu gëm Sëñ Tuubaa, gu wóolu Sëñ Tuubaa te kennal Sëñ Tuubaa. Fekk nañ la sa digg ak moom ci jotaay ba ngay jàng, kenn ràññewul ndax Cheikh Diop Mbaye mooy jàng. Waaye loolu moo waral ma laaj la Cheikh Diop Pape Mbaye, ana lan moo ko dugal ci njàngum xasaayid? Ndax nit mën ngaa doonu murit, sa baay doonu murit, sa ndey doonu murit, te amoo tawfiixu njàngum xasaayid. Waaye di nga gis kenn koo xam day nekk ci xasaayid, nga sopp ko ba faf mu dugal ci njàngum xasaayid.
Waaw, moom ci la bokk. Moom Alaaji Cheikh Diop Mbaye.
Ndeysaan.
Bi nu gënee nekk tout tànk, fu nu dégg ay ab baasam, dinañ paas.
Ndeysaan.
Fu mu mënti nekk, dem fe fanaan fa ba bët set.
Ndeysaan.
Daal di ñibbisi. Jaral nañu ñu jaay la lu nu mënti am sax, wala ñu jël suñu xaalis sax boo xamante ne nii dañ ko dencoon pour dara, pour dem fekk ko foofu mu nekk.
Ndeysaan.
Waaw, ngir rek bëgg gun amoon ci moom.
Ci Cheikh Diop Mbaye.
Dem na ba tey bu jàngee tey. Tey li muy jàng fii, bu ma fa demee seetaani, bu ma xëyee fu ma dem moom laa fay jàng.
Ndeysaan.
Waaw, ngir bëgg gu ma ko bëgg rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu tawfeex la, cofeel yàgg naa dugal borom fu ne. Pape Mbaye, ñiy teewlu it, ndax Pape Mbaye moom ci roy Cheikh Diop Mbaye rek la nekk, wala Pape Mbaye moom yor na ay yëf boppam yu bokkut ak Mbaye?
Waaw, yor nañ ay loo xamante ni. Ndax mbir day yokk. Ndax fi mu toll nii daanaka tagg yonent bi ñu may Ñëpp xam nañ ma ci.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dem nañ ba boole nañ ci yeneen ak yeneen.
Ndeysaan.
Yokku ci tabala yi. Nga xamante ni sunu mbokku soxna yi nga xamante ni ak yeneen ak yeneen. Ñi nga xamante ni dañuy bëggee ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam bu ñu soxlaa ñu mën koo jël. Andi ko bégal leen ci.
Ndeysaan.
Rawatina bokkul ak li nga xamante ni nag ñi nga xamante ni ñoom ci njàngum xasida mi lan ñu xamee ci lan ñuy bëgg.
Maanaam Pape Mbaye, kon su ma ko déggee see wax day da ngay yëngu ci njàngum xasaayid ak yëngu ci wàllum tabale.
Waaw.
Pape Mbaye, loolu doy na waar de.
Waaw, sëriñ bi moo.
Maam ñaar yooyu noo ko mën a boolee?
Waaw, maanaam du wàññi dara. Ndax tey jii man amaana temps bi ma def ci njàngum xasida mi, njàngum aw mi, defaguma ko ci tabale.
Waaye xam nga, est-ce que xam nga loolu ko amul talent mënoo ko.
Waaw, mi ngi noonu nag, loolu mooy tànneef.
Pape Mbaye, da ngaa doy waar.
Waaw.
Loolu daa kéemaane. Léegi nga xamante ni Pape Mbaye moom day yëngu ci njàngum xasaayit, waaye it ku ko soxla ci njàngum tabala, Pape Mbaye fekk si la ci.
Walaay walaay.
Léegi boo ñu doon indil ci njàngum xasaayit ak njàngum tabala, ñoom ñaar seen différence ana lu mu?
Waaw, différence bi. Différence bi mooy tabala.
Ak njàngum xasaayit ak njàngum aw mi bokkul.
Waaw, te tey da ngay jàngale njàngum aw.
Waaw.
Macha Allah.
Njàngum moom bokkul. Lu ci nekk rek daa am lu mu laaj.
Ndeysaan.
Tey jii njàngum aw mi bu ma ci dem, dinaa ci ànd ak lu mat 10 nit. Yoo xamante ni fi ma jëm ñoo ma fa war a ànd, ñoom laa fa war a àndal, ñu aw ma fa. Tabala yi nag bu may dem mën naa ànd ak ñi yor tabala yi rek ak benn nit. Waaw.
Dëgg la.
Te comme jamono bi fi mu toll nii, am na ci ñoo xamante ni ay soxna yoo xamante ni.
Ndeysaan.
Maanaam dañoo bëgg lu baax.
Macha Allah.
Bëgg sëriñ bi, te bu nu amee xew-xew duñ ko bëgg a def ay leneen.
Ndeysaan.
Dañuy bëgg a woo ñu ñëw rek cantal leen sëriñ bi.
Dëgg la.
Wayal leen sëriñ bi.
Macha Allah.
Te ginnaaw ñun moom sunu baat, sëriñ bi rek lañ ko jagleel.
Ndeysaan.
Tagg yonent bi moo waral ñu jéem a mën lii ngir ñooñu buñ ñu soxlaa.
Ndeysaan.
Ñëw ñu bëggalee leen ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo ñu ci dugal.
Cey, loolu am na solo Pape Mbaye, te yàqul dara it ci li ngay yëngu.
Li may yëngu, waaw.
Loolu day firndeel ni Borom Tuubaa lim naan amalan saalihan mutaqabalan saabahu la yërim, jëf juñ nangu, jëf ju sell gannaaw bañ ko nangooy amul yemukaay. Foo ay yemale ci lu baax yaa fa yemale sa bopp. Kon Pape Mbaye loolu am na solo ba àgg ci loolu. An lan ngay bégalaat soppe yi ci foo ñu bëgg a jëmee rek, ndax tey moom dañ lay bàyyi ak sa bopp, duñ la tànnal, loo tànn rek neex nanu.
Waaw.
Incha Allah.
من الحق جاء الله للحق في صحب.
Ndeysaan.
من الحق جاء أنهاه للحق في صحب. يقين مبين لا يؤني من صحبي. كتاب به نرجو من الله رحمة.
Ndeysaan.
ونرجو به دنيا وأخرى من الكرب. رجونا من المولى به خير مطلب. وفزنا به في كل دفع وفي جلب.
Ndeysaan.
لقد زار كنزا باقيا إذا تلبنا يقينا به مولى أذى كل ذي دب. إذا ما تلونا لا يفزنا بما اختفى.
Ndeysaan.
على خيرنا من سره جانب القرب.
Ndeysaan.
خارنا به أهداء تورا وخادنا إلى الأكرم الوهاب في البغد والقرب.
Ndeysaan.
تفارقنا الأقدار وسقوى البلاء وأنلنا الإسم بعد الجلب.
Ndeysaan.
سبيرنا به ممن خدنا طلاقيا.
Ndeysaan.
جاء الذي أمدى وقد هدى دربي.
Ndeysaan.
عليه صلاة الله جل جلاله يا سابي أن لي أفضل الحزب.
Cey.
عليه سلام الله ما دام مصطفى ومن لين المولى به أصحاب صحبي.
Ndeysaan.
عليه سلام الله أنا صبي سرين توبا.
Ndeysaan.
عليه سلام الله ما دام مصطفى ومن لين المولى به أصحاب صحبي.
Ndeysaan.
Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas.
Ndeysaan.
Bis bu ngeen déglu mbindam yee borom aras maas. Ay Sëriñ Tuuba du seen mappandoo kii kat du seen maas.
Cey.
Sëriñ Bamba bu ngeen déglu mbindam yi borom aras maas. Sëriñ bee jara way Mbàkke moo yeyoo taas.
Cey.
Dama yab ci sa xaaram talaaj ñu may paas.
Ndeysaan.
Gouverneur sa soldat sa xam nan la baafale. Commandant ya ak garde ya xam nan la bis Tuuba. Ay Sëriñ Tuuba bàyyi Sëriñ Saaliw borom jàpp ndal borom xabaan.
Ndeysaan.
Borom la kanam ndooka borom daaray njul. Daaray Daaru Xuddoos daaray alimul xabiir Sëriñ Saaliw sa baay goreel nan. Addi Sëriñ Saaliw.
Macha Allah, macha Allah Pape Mbaye, Serigne Saliou baayam goreel nanu. Weer na ki ne woon jox leen ma ndaw ñi.
Ma def ñoom lu Serigne Touba daan def ca mag ña way. Ndeyam yooyu ma ko ma barkelloo ko. Koo koy jëmmi Seexuna Serigne Saliou. Te it njàngin wi am na solo ba àgg ci loolu. Pape Mbaye, bu ñu seetloo ci say biiru njàngin, dañ ciy yëg lu doy waar. Sa digganteeg njàngu mag yi lu mu?
Waaw, xam nga man nag dama xaw a sob.
Ndeysaan.
Mais damay déglu. Am na ci ñoo xamante ni damay toog.
Ndeysaan.
Jël seen air di ko déglu. Moo tax man sama biir rajo, maanaam doo xam fu may rajo.
Wér na.
Daanaka damay yëg rek di rajo.
Wér na.
Même su ma jàngloo xasida ni Mën naa rajas loo xamante ni bi may ñëw sax, li ma programmé woon ak moom ak loolu bokk.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, loolu nag Yàllaa koy jagleel ni.
Ndeysaan.
Fi mu toll nii mën naa ma Samba, yow bu ma déglu woon sa air tey, suba mën naa laa roy yow.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag
ab jagle la. Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Moo tax xam naa ni sëriñ bi mooy tànn rek.
Tànn, waaye rawatina ki ngay roy it mu doon ku doy waar.
Waaw.
Ndax boo seet la ca ñamu jël ci njàng, ku ci mel ni Baye mu Njaay Sàmm, kazaaka Baye Cheikh Fall Xattaaba, kazaaka mag ñooñee ba Fallou Ndiaye mi nga xam ne ci ba tey mun nañ ko classé ci mag ñi. Bu koy jàngee di nga yëg ni kii li muy jàng bënn na, bënn gu wér. Cheikh Diop Mbaye ñoo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfeex. Léegi diggante mag ñooñu, Cheikh Pape Mbaye, ndax mës ngaa toog programme rek jël seenu daaj rek ñoom uniquement, moo xam Baye moo Ndiaye Samb wala Cheikh Fall Xataaba?
Waaw. Ndax Alaaji Cheikh Diop Mbaye boo koy roy, daanaka da ngay jàng ñooñu.
Wallaay wér na.
Boo koy roy, da ngay déglu ñooñu di ko déglu.
Dëgg la.
Tey maanaam fexe am loo xamante ni boo demee ba ci biir njàng mi yow yaa koy def, yoo xamante ni yow personne yow lay doon. Waaw.
Wér na.
Moom da ngay déglu mag ñi di ko déglu. Di fexe tamit maanaam yow di góorgóorlu ci sa jëmm yow loo xam am na way woo xam boo fa tolloon, ñu leer ni la lii moom Pape Mbaye moo ko ci def.
Wér na.
Waaw.
Ndeysaan. Mooy li ngay jaay moo lay jaay. Te ku yàgg ci njaw di njaw. Kon loolu am na solo ba àgg ci loolu, Alaaji Pape Mbaye, ci njàngin wu am solo loolu. Waaye bu fekkee ni Pape Mbaye tey si tey day jàng njàngum rajas, di jàng njàngum awa aw, di jàng njàngum tabala, tey ji ku ko soxla ci xeet yooyu noonu, ana nu muy def?
Waaw, ku ko soxla, maanaam dafa am fooy jaar rek ba lii nga xamante ni moom nga bëgg ci ñun nga mën koo am. Ndax affaire bi dama am toll nañ fi ci foo xamante ni duñ ci wax suñu bopp dara, waaye Maanaam nekkatuñ ko xam da ngay ñëw rek jaar ci ñun.
dëgg la. Dëgg la.
Li nga bëgg rek nga am ko ci saa si, wala ñu jug rek ñëw defal la ko ci noonu rek ñëw toog. Donte dañ ciy liggéey sëriñ bi, waaye mbiru sëriñ bi moo yomb.
Ndeysaan.
Moo mel noonu.
Dëgg la.
Waaw, moo tax faaw nga am koo jot rek.
Macha Allah.
Maanaam am foo jaar, mën a ñëw ci ñun, ñu mën a ñëw defal li nga bëgg ni nga ko bëggee.
Maanaam buñ ko déggee mooy staff boo xamante ni képp koo xamante ni ak manager boo xamante ni saa boo soxlaa Pape Mbaye ci moom ngay jaar.
Ci moom ngay jaar.
Macha Allah.
Incha Allah.
Maanaam niñ koy jàngatee xar day weesu mbote.
Waaw kay.
Ndax ku mbapat mbapat am nga yéene jàng grand combat.
Waaw wallaay.
Kon loolu it am na solo. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal la tawfiq. Xam naa balaa émission bee jeex, incha Allahu taala, numéro yooyu dañ koy fexe baaxee askan wi. Képp ko xam ne ittoo nga Pape Mbaye mii, incha Allahu taala, boo ko jokkoo ci numéro yooyu di nga ko jot. Moo xam ngénte la, moo xam céet la, réception ak programme bu mën a doon, boo ci woowee Alaaji Pape Mbaye mii di roy Cheikh Diop Mbaye te mën ko lool, incha Allahu taala, loo bëgg ci moom dina la ko defal. Pape Mbaye, ku ne xam na ni yoon wi nga sóobu dafa doy waar.
Waaw, métti na.
Di nga gis lu nekk, di nga am lu nekk. Soppe mooy soppale ku doon noonu. Waaye tey ci tey yaa ngi dab seen bànneex ngir bëggal soppe yi. Ba nga dalee ba noppi, ana lan nga waajal soppe yi ak lan nga génne baaxee ko soppe yi?
Waaw, bari na nag lu ñu waaj fi mu toll nii. Ndax dafa am lu ñu jub. Moo tax ñu am yu ñu waaj yu bari pour soppe yi.
Ndeysaan.
Ngir loolu bu egsee, ñu mën faa taxu bégale leen ko.
Macha Allah.
Lenn li ñu ngi koy répété pour génn, pour mu génn. Lenn li ñu ngi koy waaj pour bis bi.
Ndeysaan.
Waaw. Xam naa ni loolu mooy bàyyi nga dugg ci bis bi rek. Ndax jamono yi moo nekk sunu kanam.
Macha Allah. Ndeysaan.
Incha Allahu rabbi.
Maanaam kon daam loo waajal loo xëytani maanaam pour soppe yi la.
Pour soppe yi.
Macha Allah.
Waaw.
Maanaam waaye bëgg na it Pape Mbaye am na ay projet yoo xamante ni teg na ko. Ndax nit bu demee ba am ménagère, am staff, xam na fu mu bëgg a dem.
Waaw.
Ndax li ñuy def nii, daanaka dañoo yàqal sunu métier yëpp.
Dëgg la.
Yàqal nu lu bari. Waaye nag yàqalun dañoo maanaam dañoo xam lim ñu mën a defaral ci sunu àdduna. Waaye noonu lañ ko mën a waxee.
Wér na.
Waaw, ndax li maanaam tey jii fu nekk nit mu ngi fay jógee dañu woo. Duñu safoo.
Ndeysaan.
Sëriñ bi rek a tax.
Wallaay.
Ci li ñu nekk mooy tagg yonent bi ci
alayhi salaam.
Moom kese moo tax tey jii ku nu gis.
Ndeysaan.
Sañ a yëkkati alalam may nu ko. Te du ci mer. Wala mu sañ a yëkkati yërëm bu rafet jox nu ko.
Macha Allah.
Wala mu sañoo jël ñu fii yóbbu nu ca barab teral nu ci leneen ak leneen.
Macha Allah.
Te mu ànd ak xol bu sell.
Macha Allah.
Waaw, moo tax mu jaral ñu lu bare bari saa su ne ñuy ànd ak suñuy morom la ñuy àndal. Man moom xam nga ma. Ñi may àndal ñëpp samay morom la.
Wér na.
Te ñoom ñëpp dañ ñoo bëgg yéene ñu.
Ndeysaan.
Waaw.
Wér na.
Moo tax daanaka affaire bi saa su ne daal duñ ci wet.
Wér na.
Waaw, saa su ne duñ ci wet.
Wér na.
Yow it noonu.
Ndeysaan.
Waaw, yow ñoo far.
Wér na.
Saa su ne da ngay jël programme sax duñ ko jox.
Wallaay ndeysaan, mun da ñàkk.
Kon yow moom dañ lay bàyyi ak Serigne Saliou sa waaj.
Macha Allah, alhamdulilah. Jërëjëf Pape Mbaye, comme ni ngeen ko déggee noonu nga xamante ni itteem yëpp mooy xasaayit. Dem na ba njàngum xasaayit yi tënk ko ci barab bi mu doon liggéeyee, te it du yaafusam waaye du njàmbaaram. Borom Tuubaa mooy tànn ci tànneefam, moo ko tànn ndax kenn ku ci nekk nit juddu na sant Mbàkke, nit juddu na sant Buso, amul tawféexu jàng xasaayit. Kon moom sëriñ borom dimbali na ko, defal ko tawféex muy jàng xasaayit. Kon mbokk yi, ku mat a bàyyi xel a ngi muy Pape Mbaye, ku mat a jàppale it nag, ndax kat am ndaw bu nekkee ci yoon, nit ñoo ngi jàppale nit ci saayir koo xamante ne amul benn njëriñ, ñoo ngi koy jàppale sàkka ki nga xamante ni yitteem yëpp mooy tàgg yonent bi alayhi salaam. Te Cheikh Moussa Ka lem waxoon duñ taay di ko wax, ku lay jaay taar na sam xel dem ci yóneen, moom mi taaru ba Yàlla yónni ko surtu Yaasin. Kon kii daa mat a jàppale muy Pape Mbaye di wàcc événement bu mag, événement boo xamante ni balaa ñoo tëj suñu émission incha allahu taala des nañ ko jàllale ci mboolem seen àdduna, ñu yëg ko te jàpp ko, jàppale ko bu baax a baax a baax a baax. Pape Mbaye nekk fii ci Kër Massar, nekk fii ci arrêt 75. Pape Mbaye, ana lan ngay bégalaatee soppee ci njàngum xasaayit?
Waaw, loolu kay.
Wala fu la soob rek nañ la koy xewal sànq rek waaw.
Malaktu bi rabbil muux jilal mawji wal yamin bi matin nasi ansa azal fulki kal xamme jilal mawji wal yamin.
Ndeysaan.
Bi mati lasi ansa azal fulki kal xamme.
Ndeysaan.
Marami wajaati li rabbi tawajaat bi hamdin wa shukurin wa wali kaana bi sukmi muradi ya kawni
Ndeysaan.
Darabi xadima man uxaati bobbi soo riwal hu bisaasme.
Ndeysaan.
Masayaka ya kulli lada kulli xarjalat walakin jalla ani sirri wal nasme.
Ndeysaan.
Maqaamaatu xayral xalqi an xayri rabbi.
Ndeysaan.
Muxayyabatun falta ra'an suuratan najmi.
Ndeysaan.
Muhammadun il Muxtaar lula xalqa mislahu alayhi salaam.
Ndeysaan.
Yo amru kalkumi.
Ndeysaan.
Muhammadun il Makhtar fuma in wa maniwan wa biisi maxsoosun masoonun anil wasme.
Ndeysaan.
Mujibul mujabul murud gadan muxli kulli daa Mubiun wa mabusun Ilal xurbi wal mujme.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mudi un jalana du janna muallilul maliun wa maqsum min annaasi wal waxme.
Ndeysaan.
Madinatu ilmil muur tajan min ladulana
Cey.
Jariun wa muljin min sunubin wa min sunne.
Ndeysaan.
Mahalla wa anibi nabi kulla fasidin wasirtu bi abdal xadiman bila xadme.
Ndeysaan.
Min Allahi rabbil
Cey.
Yabxi salaato ay borom njaarim.
Ndeysaan.
Bi taslimi lil Mustafa al mujillil yamma.
Ndeysaan.
Maroon naan ko manul nal ma teeno joel ma xiifan far jox ma daa bay ganeel.
Ndeysaan.
Maroon naan nga bënnal ma teenu cofeel.
Ndeysaan.
Ma xiifoon nga far joxuma daa may.
Ndeysaan.
Samay may du jeex ndax
Des ay may du jeex.
Ku am sangam dul jeex na jaamam Samay may du jeex ndax Alaaji Fallu Mbàkke, Sëñ Fallu yaay borom ndindi.
Du jeex. Ndeysaan. Ndeysaan.
Te say may du jeex, maami soxna Muslim Mbàkke.
Ndeysaan.
Ku ab sangam dul jeex la jaamam, jaamam du jeex.
Ndeysaan.
Sa mbaax gee tax ñu lay tudd di tudd keneen waaye doo seen morom, Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ana soppey Serigne Saliou?
Cey.
Yow sa mbaax gee tax Baay Saal ñu lay tudd di tudd keneen baayu Serigne Basiiru Saliou.
Ndeysaan.
Ngir ku not gaynde not si gën ba far ndax ki ñey mu dem du sowo ki bay noppil te way Serigne Saliou, Yàlla gis na la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Serigne Saliou.
Macha Allah.
Yow laa koy bëggalee.
Macha Allah. Sunu xol sedd na. Pape Mbaye, sunu xol sedd na, mbégte mi yaatooti na. Ndax Serigne Saliou day sunu rabbi ndëpp. Te fu ñu ko tuddee saa xol sedd. Kon noo ngi ñaan saa borom Yàlla àggale sab yoon.
Amiin, amiin.
Noo ngi ñaan saa borom Yàlla gën laa defal tawféex.
Amiin, amiin.
Mu mel ni lañ ñu cërale woon ci waxtu, ñoo ngi egg ci càppaandaw ga. Waaye dañ lay bàyyeeg ci événement bi nga xamante ni moom nga dégmal. Ndeysaan, yaatal ko àdduna bi yëpp, ñu bàyyi ko xel te waaj ko baax a baax a baax. Pape Mbaye, événement bi kañ la ak fan lay amee?
Waaw, événement bi guddi Yonent bi la, sant Serigne Touba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant Cheikh Saliou Mbacké.
Cey.
Nga xamante ni moo dimbali ñu ndaw ñëpp. Ba ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Bamba daan def ca mag.
Macha Allah.
Ndax bu njëkkoon ay mag rek ñoo daan jàng. Waaye léegi daa oyof ba tout tànk yeeg ñëpp.
Wallaay.
Ku ci ne di jàng.
Wér na.
Loolu nag man dama ciy jàng ci waxu Serigne Saliou ji rek.
Cey.
Moo waral ñu wootee loolu. Ngir fi ñuy dem ñëpp di leen bégal ci xasaay di leen bégal ci yonent bi lépp.
Wallaay ndeysaan.
Serigne Touba.
Saliou cey.
Ñu ñëw wuy suñu si suñu bis bi.
Ndeysaan.
Le 1er janvier lañ ko jàpp nag.
Ndeysaan.
Ci arrêt 75 Malika. Kon képp koo xamante ni ñu ngi jëflante ak yow ci sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ak ci lu baax. Bëgg nañ nga teew ci bis bi.
Macha Allah.
Woon nañ la ci guddig yonent bi, sant Serigne Touba.
Sallam.
Sant Cheikh Saliou Mbacké.
Arrêt 75 fan la nekkee?
Arrêt 75 Malika la nekkee.
Malika.
Boo ñëwee ba croisement Malika, moo nekk ci biir. Ci Sonatel bi moo nekk ci biir.
Ndeysaan.
Waaw. Foofu lañ ko bëgg a defee. Woo ci jullit yëpp.
Ndeysaan.
Ci ndigalu Sëñ Muntaxa.
Macha Allah.
Ndax ñun lépp lu ñuy def rek dañ ci am ndigal.
Macha Allah.
Ndax biñ ko waree def, woo nañ sunu sëriñ mi nga xam ne ci leen jébbul.
Ndeysaan.
Laaj ko ci ndigal, mu jox nu ndigal.
Macha Allah.
Bu nu waxoon it bàyyil bis bi, dañ koy bàyyi. Ndax ñun ci ndigal la ñuy dox.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Kër Massar daal boo fay jóge moom. Moom it benn yoon bi la rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndax Kër Massar ak Malika ñoo seq fi nu war a defee Ñu ngi ci woo waa Kër Massar, waa Malika.
fi ngeen war a defee bis bi. Macha Allah.
Waaw, Ñëpp rek.
Wér na.
Incha allahu rabbi.
Macha allah. Kon mbokk yi, ñu ñëpp ñoo déggandoo.
Di ci woo waa télé bi nag.
Macha allah.
Waa Kifne TV.
Waa Kifne.
Yéen.
Wallaay.
Événement bi seen événement la.
Ndeysaan.
Ñu leen ci woo ngeen ñëw ànd ko ak ñun.
Incha allahu taala, incha allahu. Jërëjëf Pape Mbaye. Kon bis boobu bisu Kifne TV la, incha allahu taala. Képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel sunu seen bi di Kifne TV, incha allahu taala dara du la raw ci bis boobu nga xamante ni Pape Mbaye moo ngi koy amal di ko def fii ci arrêt 75. Pape Mbaye di jànkatu xasaayit, moo ngi ci woo mboolem seen képp koo xamante ni sol nga sa dàll te islam tax laa jóg. Pape Mbaye moo ngi lay woo ci bisam boobu, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, ndax kat koo xamante ni yitteem yëpp yonent bi alayhi salaam la. Boo xewlaa woo ko mu bàyyi ay itteem teew, bu xewlaa war ngaa bàyyi sa itte teewal ko ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi alayhi salaam. Kon nag mbokk yi, woote gàngooku Pape Mbaye xasaayit, Pape Mbaye zikrula, Pape Mbaye jànkatu tabala, Pape Mbaye daal polyvalent. Ñoo ngi koy ñaanal sa borom Yàlla defal ko tawfeex, defal ko sant daare ni ak mboolem seen personnel Kifne TV. Pape Mbaye, kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yu mucc ci jotaay bi, ana lan ngay tëjee?
Waaye dama koy tëjee way yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, mënta ñàkk.
Joxe ñi nga xamante ni numéro bi nga xamante ni.
Waaw.
Moom la ñuy jotee rek.
Incha allah, incha allah.
Mu mel ni ku ñu soxla da ngay def 77.
77.
676.
676.
Waaw, 27.
27.
64.
64.
Waaw.
Waaw.
Wala nga def 76.
76.
698.
698.
08.
08.
39.
39. Jërëjëf. Kon numéro yaa ngi noonu, képp ku bëgg a jot Pape Mbaye rek, incha allahu taala boo ko woowee ci numéro yooyu di nga ko jot ci kàttanu Yàlla. Alal ngay tëjee.
Seydil awwalina wa seydil axirina, noo bëgg yónneen. Way leen abi balaay.
Ndeysaan.
Màggal leen abi balaay.
Ndeysaan.
Ku fi jàmbaar woo nanu ci yaw.
Ndeysaan.
Ngir ñu jëfi sunna si Yonent bey. Fii ku fi jàmbaar.
Ndeysaan.
Woo nanu ci yaw.
Ndeysaan.
Ngir ñu bàyyi téere borom be. Mamadu yaay xayru naas.
Ndeysaan.
Yow de yaay buntu borom be. Moo tax Sëñ Bamba naan ko axlul fasaati turan. Bi salama dawaayi walaysa yudraku bil abwaabu tayyaaru. Abun wa awzaan wal bushayri xabara woo Sëñ Bamba xam Yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Liman misla woo ma daa daaru naay.
Ndeysaan.
Liman misla woo booba Yonent.
Ndeysaan.
Moo gañe madda Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du ko gañe madda booba Yonent daal.
Ndeysaan.
Addi Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wa salaam.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Pape Mbaye, am nañ mbégte mu yaatu di la ñaanal sa borom Yàlla defal la tawfiq, defal la saadatu daare ni, ndax lii sunu mbégte la, soxla la nga bàyyi sa itte yëpp teew ngir jëmmi Yonent bi alayhi salaam. Ñoo ngi lay ñaanal sa borom Yàlla defal la tawfiq, defal la saadatu daare ni. Di jaare Pape Sidi mi nga xamante ni moom nga àndal, ñoo ngi koy jaare moom it di ko baax. Ñoo ngi koy ziar di ko ñaanal sa borom Yàlla defal ko tawfiq, defal ko saadatu daare ni, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Di ziar it mboolem seen personnel Kifne TV yi nga xayte ni saa su ne ñoom la ñuy àndal sunu plateau. Ousseynou ñoo ngi koy ziare baax a baax, kazaka Mamadou, kazaka Serif, kazaka it Ba mi nga xam ne moo nekk ci montage bi, ñoo ngi koy ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawfiq. Saa su ne duñ leen koy waxee, lii ngeen gis muy daw ci suuf écran bi muy saabu sant naa ci képp koo xamante ni tawatu yaram moo ngi sa yow, képp koo xamante ni yaram buy métti moo ngi ci yow, am nga njàkkare ci sa yaram, incha allahu taala boo wootee ci numéro yooyu di nga jot ki nga xamante ni boo ko jotee sa aajo dina faju, muy Serif Moustapha Ngom. Di ko ñaanal saa borom Yàlla defal ko tawféex. Saa boo ko jotee, moo xam da ngaa bëgg a xam sa yaram lu ci nekk muy asraar, incha allahu taala loo ci bëgg a xam da nga ko xam incha allahu taala, ndem jot nga ko. Kon ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfiq. Di jaare mbooleem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichri, di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu saadatu daare ni la ko dalee buun rii Gaynde Fatma. Ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfiq, barki Cheikhuna Ahmadul Khadim. Jërëjëfati borom Tuba, jërëjëfati borom Tuba. Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Malaktu bi rabbil muux jilal mawji wal yamin bi matin nasi ansa.
Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.